Ponk bu mujj bi bu ma ëppal solo ci émission bi. Parce que aussi man dama bëgg di def li ñu duppee introspection, maanaam di interroger waat mbir, di interroger waat histoire. Imam, man dama nekkoon fii ci politique bi, nekk jeune reporter, di la gis ngay défendre le parti Pastef corps et âme, di défendre Ousmane Sonko corps et âme. Man kii kat ay na yéwén, bëgg na yëf yi, gëm na ko. Yàlla na Yàlla jàpp di nekk, parce que man, bon, je suis militant de personne. Mais jamono di dox di dox ba tey Yàlla def ñu mbëkk, xaw ma la woon ah. Xamante wuñu woon, Yàlla dox ñu mbëkkante fii Sénégal cette seq émission. Ma gis que ni am na changement de posture bu am jëm ci mbir mi. Imam ma nga xam ne moo doon taxaw di xeexal Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, di ci rey boppam, di ci fanaan àll, di ci fanaan Sénégal set, tey ji moo taxaw ni fa la budda du Ousmane Sonko mi moo gën ci réew mi. Sama question personnelle, c'est personnel ah. Lan moo indi?
Suñu question personnelle, parce que caméra yi nga jàkkaarloo ak téléspectateur.
Voilà.
Ok.
C'est une question que je tiens à poser ah. Imam, lan moo indi changement bi nga am? Est-ce que question personnelle la, problème personnel sa diggante ak Ousmane Sonko? Est-ce que problème politique la boo xam ni da ngeen koo séq do moo la ca bëggal? Est-ce que aussi da nga jàpp ni Ousmane Sonko mi ni mu nekkee moo gënul ci réew mi, wala lan la? Lan moo xew véritablement?
Dégg nga ko mu wax ni ñi fi jiite woon réew mi yëpp dañ leen a war a par kii ci miir, fusillé leen, xam nuñ ko tuddee, ni ñu koy waxeeti.
Fusillé leen.
Fusillé leen, maanaam taf leen ci miir, dóor leen ñoom bal, ñoom ñëpp ñu dee. Du waxu responsable. Mais man dama ci dëggoon sama tànk. Donte omu ci woon commentaire. Nga jël Senghor, jël Abdou Diouf, jël Ablaye Wade, jël Macky Sall, ñu taf leen ci miir, nga woo ni takk seen bët, fusillé leen ñoom ñëpp ñu daanu dee. Loolu jaar na fi wala jaaru fi? Nga ni Macky Sall dañu war a dem génne ji ko palais, def ko comme Samuel Doe. Ko xam nañu raye woon Samuel Doe, ñu dëgg ci suñu tànk. Nga wax wax ju rëy joo xamante ni yóbbe na la ngay fay 200 millions. Ñu ne la foo teg sa wax ji, nga ni ko ci réseaux sociaux yi laa ko gisee woon ci kilifa. Ñu nangul la ko, bàyyi noonu av dëgg bal bi mu dem. Mais bu yàggee ñu yedduñu. Mais man xam nga fan laa doon xaar. Dama ni lii yëpp ay pexe la peut-être. Waaye digganteem ak Jomaay.
Ci naka?
Waaw, digganteem ak Jomaay laa doon seet.
Ci naka?
Ak digganteem ak njabootam. Xam nga ci naka? Man dama jàpp ne nit ki boo àndeek moom, teraanga jurul teraanga jinne mu la koy ji. Ji la teraanga, jàpp ci say loxo, ñëw ne la kaay jiite Pastef. Te du ko dindi. Ji la teraanga, jàpp ci sa loxo, nga ñëw mu defal la surprise. Ba mu doonagul buur, ba mu doonagul président, tudde la doom. Ak ni doom neexe. Ji la teraanga, nekk président, jiite réew mi, lépp nekk ci loxoom, mu jekku lépp ci Sénégal. Lu mu joxoñ ñu dagg, Yàlla wërsëgale ko ko. Mu defal la surprise, tudde sa yaay doom. Kooku nga xëy ñaaw ak moom, ku des ak yow war na laa seetaat, war nañ ko seetaat. Dama commencé ca fi président yi mu doon fii seede ba ñëw ci ki nga xamante ni yaakaaroon nañ ne àdduna du dem ba mu mujj tàqali kook moom. Mais ba léegi man fi may waxe duñu ko mos a comprendre, te danañ ko ton ko comprendre, jamono danañu àtte. Doo dégg mukk fu Jomaay yëkkatee kàddu. Kenn rek ngay dégg mu yëkkati, mooy dóor, mooy centré, mooy dugal. Léegi kooku su boobaa da nga toog def autocritique ne man ndax kilifa laay topp wala ndax ki may topp fu mu ma jëme. Lii mooy wax ji. Beneen bi ci gën a garaaw nag mooy bàyyi sag njaboot, kilifa diina gu wax ñu daggal ko saaga, daggal saaga baayam, daggal saaga maamam, te nga mën ko arrêté, te nga am possibilité arrêté ko, parce que ñoom boo lekk, boo xëyee ndekkee li ñuy tudde beñe dugub, bu beñe dugub amul fongalem mi ñu dem jëndi ko. Ñoom ba nga fi waxee ni da nga am xawma lan lam lombeer, xawma nuñ ko tuddeeti, kii lombeer, am waaye dimbale ma en tant que journaliste.
Ndigg luy métti.
Ndigg luy métti. Ñu dem Chine jëndali la lal, Bachir, jëndali la lal noo ñëw tegal la ko. Ñoom bi ñu waxee ndigg luy métti, ñu ne sax lal bi du doy, mais buy toog nañ ko wutal fauteuil, comme fauteuil yooyu nga xamante ni boo demee ci ay ni ñu koy tuddee ci aéroport Dubaï ak yooyu, da nga fa fekk Makkatal Mukarrama fépp, da nga fekk muy fauteuil yi maase, ñu wutal la ko, indil la ko sa biir kër. Xaru tabaski ñu jëndal la.
Ñu ne nañ ko wutal oto boo xamante ni oto bu ñu blindé la. Maa ngi rappelé bu baax a baax. Ñu dem bay laajte prix bi, ñu ne egg na ci xawma ñaar centaine de millions. Ñu ne nañ ko jëndi. Ku am njaboot gu mel noonu. Tey njaboot gi toll nañ foo xamante ni tey, bu ñu defee dérapage, boo leen joxañee ne leen yéen a ngi déraper, ñu bàyyi dérapage bi. Waaye saaga kilifa, nga ni ci muut noppi, ba pare nga dëggal ni saaga yi yaa ngi koy dégg, parce que nga taxaw ne bàyyi leen di saaga nit ñi.
Arena nee na loolu.
Moom laa lay wax. Arena nga taxaw ne, mais c'est trop tard.
C'est trop tard.
C'est trop tard. Arena nga taxaw ne bàyyi leen di saaga kilifa yi. Kon yëgoon nga ni ñu ngi saaga kilifa yi te arrêté woo leen, te ba léegi ñu ngi saaga kilifa yi. Boo waxee ñu ne la waaye ñi leen di saaga bitim réew lañ nekk. Non, c'est faux. Ñu naan liggéey ñi leen di saaga faux compte lañ yore. D'accord, faux compte lañ yore, waaye ñi ci bitim réew moom la ñuy noyee, mooy seen sëriñ. Ah, léegi tey lu tere mu taxaw ne képp koo xame taxaw taxaw di ko dëggal, di ko saxal, ba jar sax mu bind ci règlement intérieur u partem ne képp koo xamante ni signalé nañ la wala ñu signalé sa compte ne yaa ngi ñàkk teggin kilifa, nga yëg ko, nga ñàkk ko yëg, nga am carte membre, nga ñàkk am carte membre, booleetuñ la ci suñu biir. Mais man ñiy saaga ak di ko xas la gën a xaritoo ko ñun ñi ko doon défendre ci jàmm ak salaam. Bara Ndiaye lu mu ko fi waxul bay tudd ndoxu ndiggam. Léegi ñoom maa ngi dégg ñuy acharné wu ci Abdou Aziz, donc ñun saaga ñun duñ ko cautionné.
Ah, mais kooku ni wax.
Duñ ko ba baal ma dégg, moom laa la wax ne la saaga duñ ko cautionné. Ah, mais gat sa gat sa lan la?
Ku la def nga def ko.
De Baara kii Abdou Aziz lu mu tudd? Yàlla buñ ko tudd. Mais gat sa gat sa mu ngi ci biir même mot bi moo dellu si rek.
Mais.
Mais du de, mais y a pas de mais.
Imam tamit, imam.
Nañu close loolu. Dama ni Abdou Aziz, la mu def moom la engagé. Man saaga, man Khalifa Ndiaye, du ma saaga, du ma cautionné kuy saaga. Mais dama ni njabootam gii nga xamante ni émission bii may def, su ma paree, dama dul déglu commentaire. Du ma déglu keneen kuy wax. Mais ku ci ñëw ba ci man nga jël sa numéro téléphone nga woo ma wax loola, danaa la ko tontu. Mais quand même yii xew nii kenn mënu ko nëbb, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kon daal lii daal moo tax nga jàpp ni sab ànd ak ñoom mënul continuer.
Mais mënul continuer. Su continuer man du ma gor. Man juruñu ma pour ñàkk teggin kilifa. Juruñu ma pour sosal kilifa. Juruñu ma pour xas kilifa. Juruñu ma pour bu ma waxee nit dara midi, midi, midi écart wax jooja dañ. Man junj naa la fi ne la Barthélemy mosuma fen juróom-ñaari yoon. Maa ngi koy jéggalu ci fen bi may wax sax. Junj naa la ko fii ci benn émission ne la Barthélemy mosuma sekk ak moom may wax loo xamante ni wala mosuta toog ngoram may ko mu may wax luy dañ.
Wax nga ma ko.
Wax naa la ko fi wala waxu? Mu indi fi bës.
Oui.
Et alors junj nag dafa doy ci borom xel. Junj dafa doy ci borom xel. Man toog naa juróom-ñaari yoon ba juróom-ñetti yoon mu wax ma ko, wax yooya dañ.
Ah bon?
Benn bi mu ngi commencé ci jamono bi, parce que gis nga lu amul seede baaxul.
Oui.
Te man kenn du ma jam naa ni. Benn bi mu ngi déparé ci keroog bi nga xamante ni président mu ngi njëkk a def tournée am Chine.
Oui, bi mu soog a fal, oui.
Bi muy soog a fal. Mu taseeg ñuy dem ca ni ñu koy tuddee ci grande mosquée pour soutenir palestiniens yi ñu doon lor.
Oui, demoon naa fa, oui, maa ngi fa woon.
Boobu daje la njëkk a daje, mu wax ma wax ja dañ. Benn boobu konteel mën naa ni sax ca Azalaar sax, d'abord naa commencé ca Azalaar. Azalaar la ma njëkk a wax, wax ja dañ.
Grande mosquée.
Bi mujjee xam nga fan la? Deewu Xuraysi Ba.
Avocat.
L'avocat. Mu wax ma wax ja dañ. Juróom-ñaari yoon, waxuma la ñaari yoon de, juróom-ñaari yoon, c'est un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Waaye léegi ma ne xewu rek ne ah non que xëy na situation yee ko jàpp noonu.
Wax ji lan la? Wax ji ay dige la, ay promesse la, wala ay lan la?
Non, kooku moom du ma lii nga ma indi sax. Li nga dem ba ni la ba ni ma de toi à moi. Moo tax ma indi tegal la ko.
Nangul naa la ko, nangul naa la ko.
Yaa ngi may dégg, parce que dama la jox cër trop ak wax yi bëri na trop. Mais pour nit ñi comprendre.
J'avais besoin am benn compréhension aussi. Parce que Man j'avais besoin comprendre quoi.
Pour nit ñi comprendre. Mais bi ma demee nag laa ne ah tey jii nag am na bi ma defee autocritique dëggantaan.
Ci laa ne am naa déception bu rëy, parce que maa ngi défendre quelqu'un koo xamante ni, franchement parlant, li Yàlla gën a bañ ñaar la. Mooy fase ak wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Te li ëpp ci li may wax du dëgg.
Dëgg la, alors.
Beneen bi ci des.
Pour tëj.
Ku ko jege.
Waxtu yi xaj nañu.
Ku ko jege. Du ma tudd turam, bu ma ko waxee da ngeen ko xam, ku ko jege.
Allez-y.
Dañ ko woo ne ko: "Waaw, imam de mu ngi wax ci kilifa gi." Kilifa laa ko mën a tuddee comme ni ko ñëpp di wax. Waxam ju muy wax muy dañ. Ka ko jege ne ki koy téléphoné di ko ko wax, wallahi maa ngi toog ci téléphone bi, mu ne ko: "Imaam a ci gën a tuuti, lu toll ak 30 kilifa yu am dayo imam ak yu ëpp imam dayo, lu mel nii ñu ngi koy jàmbat." Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, pour ne pas citer turu waa ji.
Jaru ko, jaru ko.
Waa léegi nag ñun ban monde la ñu nekk? Monde boo xamante ni tey bu imaam waxee lu dul dëgg, nga téye ko, commencé di làmmiñ naan fu muy jiiteeg warte jiiteeg, du ma julli ci gannaawam ak moom. Mais yow ki ngay tàpp, ki ngay jël di ko tappal grade yoo xamante ni moom lañ tappaloon yonent yi, ci loolu lay ndekkee, ci lay añee, ci lay reer.
Jërëjëf.
Nga ni imaam moom waru ko, waruta toog def autocritique, waruta toog xalaataat ko, waruta toog xool fi muy jëm fan la.
Dëgg.
Su ko defee nga saaga ko ak naan lu xew, li xew lépp mënuñu ko wax. Buñ ko waxoon fa bi daanu si ko.
Sant naa la, gërëm la, di la jox, xam naa dégg daje ba incha Allah, bàyyi la nga tàgg doon mbokk yi.
Bachir, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Avec fierté, wax dëgg Yàlla, meruñu, defuñu dara. Ñun ñoo amee tempérament bu toll ni bu ñu wax rek dañuy mel ne ku mer, mais ñun meruñu te duñu mer ba àdduna di tukki.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Allahumma amiin.
Am na yoo xamante ni tontu ba du léegi. Dégg nañ ñëpp nag. Mais tontu ba du léegi. Mais ku ci def tête à tête ak ñun, ñu wax la li xew.
Dëgg la.
Te liñ la wax doo ci dindi dara, parce que lu ñu wax ñun encre indélébile la.
Jërëjëf.
Kenn ku nekk nag xaj na lee moom dogu yàpp la, leader boobu xaj na lee dogu yàpp la ci digg bool, kenn ku nekk noo ko coppatee.
Jërëjëf.
Yaa ngi may dégg, mais man lii dund naa ko. May wax, ñu may wax ay problème mu poste.
Ay, waxoon nañ ko, mais waxoon nañ ci loolu ci.
Mais xanaa xamuñu ne bay dem am na ku ma dégg mu naan woy Abbas moo ñu tooñ parce que mënoon na ko jox poste. Buñ ma duggloo ci affaire Abbas ak ay mairie de Dakar.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli sutura quoi, man maa mag poste.
Jërëjëf, loolu leer na.
Wax naa leen ne leen Bachir moom laay tëjee. Sama soxla man, mosuma taxaw buntu primature.
Waxoon nga ma.
Te su ma fa ne woon tëll ca jamonoy ya ma koy xeexal, dañ naan mi dañ may lalal tapis ne ma imam bismillah.
Jërëjëf, loolu leer na.
Waaw, beneen bi ci des, palais de la République de même. Te su ma bëggoon audience am ko.
Dëgg la.
Tous les directoires, tous les directoires laa wax. Mosuma xam seen fauteuil nu mu mel. Kenn laa ci xam fauteuil nu mu mel, te dafa ma jàppe bàyyi, ma jàppe ko doom.
Khoureychi.
Yaa ko wax.
Sa waay la, xam naa loolu.
Yaa ko wax.
Khoureychi sa waay la, Khoureychi moom sa waay la. Jërëjëf Imam Khalifa.
Ñu leen di sant, di leen gërëm.
Sénégal 7 mu nekkoon mbégte mu am solo. Waaw, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di ñaan Yàlla, Yàlla na wax ji nekk luy dugg ci xel yi, ba ñu dugg ci xol yi. Parce que bu duggee ci xol yi rek ñu commencé réagir réaction yoo xamante ni day indi leneen. Lii rek la, du leneen. Ñi nga xamante ne xaj na woo giñ may woo di wax ak di souligner li nga xamante ni am nañ ci jaaxle, ñooñe expliqué naa leen samay raison. Dégg nañ ma ci ñooñ lañ ma wax, dégg naa ko. Waaye nag kay sànni trac ci mbedd mi moom, yooyu moom du nekk lu may tontu.
Jërëjëf Imam Khalifa, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nekkoon ci régie bi, di leen sant di leen gërëm également, sant bu baax a baax nekkoon ci régie bi. Yéen mbokk internet également, sant gërëm leen, di leen xam naa dig daje ba incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm jàmm.